Toujours rek ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ni mooy actualité fii ci Sénégal ak bitim réew. Comme ni ñu koy defee saa su ne rek, dama ci ànd ak sama frère Fall. Dalal ak jàmm ci suñu émission Li fi xew.
Waaw, maa ngi lay nuyu di la jaar bu baax a baax ci émission bi di Li fi xew. Comme ni nga ko waxee rek, émission bi dox di wax ak a jëf ci li nga xamante ni moom moo xew ci askanu sunu gaal. Waaw, li nga xamante ni moom moo fi xew, ñëpp gis nañ ko. Waaye rek damay daal di nuyu ami internet Thiès Info yi nga xamante ni ñu ngi ñuy déglu ñëpp, di leen jaajëfal, di leen kontaane ci kóolute gi nga xamante ne am nañ ko ci ñun.
Waaw, mu ngi noonu. Ñu yow itam ñu ngi lay jaajëfee bu baax a baax a baax. Niñ ko waxtaanee démb rek, noonu lañ koy waxtaanee tey, ndax nag dafa nekk actualité, muy li nga xamante ni mooy feebar boobu nga xam ñu ngi ko découvrir fële ca Chine, muy coronavirus. Fall, mel na ni nag actuellement lim bi mu ngi gën a yokk nag fii si suñu réew di Sénégal, Fall.
Wax nga dëgg, lim baa ngi gën a yokk, mi ngi gën a fës. Waaw, ci askanu sunu gaal. Ndax fi mu toll nii, boo xoolee, ñun am nañ 36 cas. 36 cas yoo xamante ni fii la nekk ci biir askanu sunu gaal gii. Waaw, mbir mi moom, ku ko gëmutoon wala ku ko doon naataable mbaa la nga koy laam-laamee naan am naak amul, war ngaa gëm ni nag mbir mi fi mu toll nii tembe am na. Waaw, faw gaa yi gëm ni mbir mi am na, ndax toll nañ ci 36 cas. Ñoom nag ay jàmbaar lan ñi nga xamante ni ñoom ñooy faj, ndax jot nañ cee faj ñaar. Kon donc 34 ñoo fa des ñoo xamante ni am nañ coronavirus. Waaw, léegi nag Khadija, jot na.
Tey jii am nañu 5 cas, amoon nañu 5 cas tey jii.
Waaw.
Waaw, donc 3 cas yi mooy importé.
Waaw.
Maanaam ñi nga xamante ne dañoo jóge extérieur.
Waaw.
Andi añ mu ñu wàll ko fii waa Sénégal. Am na yeneen 2 cas yoo xamante ni nag c'est contact la fii ci suñu diwaanu Sénégal.
Est nga mi ngoog.
Waaye nag ñuy sant Yàlla, parce que gis nañ ni suñu mbokk médecins yi ay jàmbaar lañu.
Ay jàmbaar lan.
Ndax fële ca Touba ak fële ca Dakar, gis nañ ni daal ñi nga xamante ni 34 yi nga xamante ni ñoo am fi mu nekk nii jàngoro ji, ñu ngi leen di faj, seen i état mu ngi amélioré bu baax a baax.
Waaw.
Kon suñu médecins yi aussi, jéego biñ ciy def, ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm. Waaw.
Wax nga dëgg, ñuy sant bu baax a baax itam di gërëm amee internet Thiès Info ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy déglu. Comme ni nga ko waxee rek, gaa ñi ay jàmbaar lanu. Waaye nag ñi nga xamante ne ñoo war a doon jàmbaar yi à 100 % mooy ñi nga xamante ne ñooy nit ñi nekk ci kër yi, nit yi nga xamante ne ñi ngi taxawaalu ci mbedd mi, nit ñi nga xamante ne ñi ngi jóge dëkk ak dëkk di dem di seeti nit ci seeti bu jëriñul dara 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 dara. Ñooñu ñoo war a moytu bu baax a baax, gëmaat, xam ni mbir maa ngi ci dëkk bi. Ndax yow da ngay xool li xew Italie. Yaa ngi dégg, tey jii ci benn fan 475 personnes faatu. Ñu ni la leen dal ba nu faatu mi ngi ci réew mii tiitoo.
Te ñoom ñu ngi jël seen disposition nu mu gën a grave, maanaam nu mu gën a baaxee.
Waaw.
Ñoom ñu ngi koy jël te teewul ñu ngi am ay cas de mort.
Dégg.
Kon ñun Sénégal, caaxaan gi dañ ko war a bàyyi tey gëm ni lii feebar bu sérieux la.
Waaw.
Nañu fagaru comme niñ ko waxee démb rek. Ginnaaw président ak sunu sëriñ yu baax yi joxe nañu seeni ndigal, ñun ñii ñoo war a dimbalee suñu bopp. Voilà, di éviter lu bare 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 bare, comme set si nga wax ni.
Waaw.
Seet sante yi nañ ko baax. Waaye itam lu gën a am solo aussi mooy ñam yi ñuy jaay ci mbedd bi, Fall.
Waaw.
Loolu war nañ cee mën a taxaw bu baax a baax a baax. Jaaykatu ndekki yi, jaaykatu beñe yi, mburu yi gauche droite, maanaam marché bi daal, marché bi ak taabalu mbedd yi, loolu faw aussi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax.
Waaw, loolu dinañ ci bàyyi xel bu baax. Ndax buñ ci waxul, mbir mi mën naa ëppi loxo.
Dëgg la.
Te ñun moom li nga xamante ne moo ñu ci war mooy nan wax ba ñëpp xam ni kat lii nekk na loo xamante ni lu metti askanu sunu gaal gi yëpp la.
Dëgg la.
Lii fi mu toll nii tembe, jaaykat yi, rawatina boutique yi. Barki démb laa la wax, maa dox ba dugg ci boutique. Yaa ngi dégg, boutique bi ci boppam, ci jëmmam, di nuyu nit ñi, di sujjóot, jàpp affaire yi ci ay loxoom. Xoolal mburu, ah, nga tee ko sa loxo, jox ko ki nga ko jox. Nit jóge na fële ñëw jox la xaalis. Ah, xamoo fu xaalis ba jóge, ñaata loxo la jaar. Ah, nit jóge fële ñëw nuyu la, nga nuyu ko, xamoo nit ka fu mu jóge. Même bu dee yéen a bokk koñ, doone ko ci doone ci journée bi, nekkul ni dafa génn wuti fu mu dem wala genre, wala mu génn dem Dakar dugg si waat, wala mu génn dem Touba dugg si waat, mbaa Mbuur, mbaa feneen ak feneen, feebar ba am.
Kooku tey bu du xamoo ñaata nit la amal contact. Su ñëwee nga nuyu ko, ah, mbir mi dal la, sa client ñëw di jënd si nga nuyu ko, doo ko rey. Ah, kon nag gaañi nan arrêté nuyoo bi, nan ko teg ci suuf. Nuyoo bi ci boppam nan ko teg ci suuf. Yenn lekk yi ci bitig yi, gars yi nan wàcc def descente xool fu nu gisee bitig buy jaay lekk goo xamante ni bu koy jaay da koy teg ci ay loxo nit ñi jàpp ko. Yow mburu mi bu léegi nit ñi jaañeen yi ak jegeen yi danoo xiif a xiif a xiif ba mburu bu ñu leen koy jaay duñ ko tala sax xool ndax def nañ ko ci këyitam déet. Nañ leen koy joxe noonu la ñuy dew ak moom. Loolu pour lan? Ah.
Mu nekk lu am solo di fàttali askan bi rek bu ñu bëggee dugg nañu woote ci 78 189 05 53 ñu jokkoo ak waa li fi xew. Di nuyu bu baax Fara Diop, ñu ngi lay ziar bu baax, Modou Gueye ak Astou Faye, ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar. Li nga wax dëgg la, ndax nag Sénégal, man li ma wax démb rek moom laay waxaat, dañu bëgg pays de la teranga ba mu ëpp.
Waaye teraangay lan?
ba nga Xamante ni nag loolu moo Maanaam loolu moo ñu lor fi mu nekk nii.
Teraangay dee, teraanga teraangay dee.
Ñàkk a gëm gi dafa fës comme li nga wax sànq. Nit ñi dañuy doxantu comme si de rien n'était.
Fu nu jëm?
Comme si de rien n'était, comme si feebar benn feebar wàccul suñu réew. Njaayum table yi ci buntu kër yi, njaayum ndékki yi wala 5 heures maa bi, njaayum njogonal yi.
Ngay jaay café.
Man bu ma sañoon ñu arrêté ko.
Ma yow dañ ko war a arrêté, amul bu ma sañoon. Xam nga kaa fu mu toll. Foofee ngay waxee.
Foofee, waaw, ñu arrêté ko. Ñu arrêté ko ba mbir mi féete boor ba ñu xam ban solution la ñu war a jël pour jéem a xool lii nan lañ koy mën a fajee. Waaw, nañu arrêté jaayu mbedd mi. Lépp nag, lépp luy jaayu mbedd, café yeeg, table yeeg, beñe yeeg, surtout nag, surtout sax nga Sénégalais dafa bëgg beñe. Waaw, surtout nañu waaw, dafa mel ni am na ku nekk ci ligne bi, Fall.
Waaw, am na ko dugg si. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw, soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di nuyu bu baax tamit. Di rafetlu seen waxtaan bi, am na solo lool.
Jërëjëf, jërëjëf. Foo nuy woowee?
Man maa leen di woowee Dakar.
Ah, Dakar. Naka Dakar, nan ngay dundee mbir mi?
Dakar kay xanaa dawante rek. Ku nekk daal yaa ngi daw sa moroom.
Waaw.
Man daal feebar bi moom damaa jaaxal, waaye dañuy ñaan rek Yàlla musal ñu si. Loolu rek la. Fi mu ne ñu toog seen kër sax muccuñu, ndax nit mën na ñëw indil la ko.
Waaw.
Li ñuy ñaan daal mooy Yàlla musal ñu rek si feebar bi. Ndax doy na waar, xeetu doy waar goo xamante ne. Parce que mënoo xam nit ki, dégg naa su ko joxul loxo sax ba jaakeeree di wax ak moom mu lii la mu wàll la. Lu ma rafetluwul nag mooy mburu moom boulanger waru ko jaay. Di ko def si saako di ko teg fenn, mbóot yeeg janax yëpp di fa. Mburu dafa am jaayeekaay, bañ nañ ko benn boulangerie.
Waaw.
Boulangerie moo war a jaay mburu.
Waaw, wax nga dëgg de.
Waaye na jël si mburu yi teg si biir, te xam nga mburu kenn du ko raxas.
Wax nga waaw, ko fu ñu koy raxase? Loo ci sotti mënoo cee sotti benn produit ba dindi microbe bi.
Waaw, ñu war a xool nag fuñ koy jaayee. Waaw, ba pare nit ñi tamit dañu maslaa gi moo fi bëri.
Ah waay, waxal.
Fii fi mu ne nii Sénégalais bu la nuyoo jox la loxo, joxoo ko loxo sax mu ne diw dafa fuuy wala diw nangam.
Aar sama bopp, wuyu ma, nga ne ko damay aar sama bopp.
Waaw, mi ngi noonu.
Ma joxantew may loxo.
Yooyu lañ war a ba, dañ ko war a ba, dañ ko war a ba, war a maandu toog. Di ñaan Yàlla musul ñu si ba pare ñu koy kafee ñu bàyyi ko.
Waaw kay.
Ñu koy kafee naan feebar bi amut, ñooñu ñoo war a bàyyi, daani métti lañ leen si war a teg.
Wax nga dëgg de.
Ay daani métti, ay magum jëmm liñ toog di ko wax lu toll ni président, ay magum jëmm toog di ko wax, yow xale bu ndaw nga toog fee yore sa portable di ko kafee naan amut.
Waaw, di bëgg bës.
Di bëgg buzz ak bëgg vi jaral na leen lu nekk.
Waaw, wax nga dëgg de.
Ah, xale yi war nañu nit ñi war nañ xoolaat seen xel yi bu baax.
Wallaay, wax nga dëgg.
Waaw.
Jërëjëf, ñu ngi lay Ok, jërëjëf.
May jégalu na si kàddu yi.
Kontaan nañ ci yow.
Waaw, te ñëpp daal nañ téye seen loxo, bu kenn joxeeti loxo.
Xam naa la bu baax, maa ngi lay bëggee, bëggeel ma gaa yëpp.
Waaw, dinañ ko dégg niil ma soxna Xadisa lu bare bare. Ne ko namoon naa ko trop nag.
Maa la raw, maa la raw, maa la raw, ma chérie, nuyu naa la, bëgg naa la.
Namoon naa la trop.
Kàddu yi am na solo, macha Allah.
Merci.
Jaajëf.
Jërëjëf. Ayca, ñu daal di koy jaajëfal bu baax a baax, dugg si wax lu am solo ci mbir mi.
Dëgg Yàlla, ñu ngi koy jaajëfal Khadija.
Waaw.
Mu doon koo xamante ne heure bu duggee rek.
Macha Allah.
Ndaanaan la loobee, maa ngi koy bëggee bu baax. Am na keneen ku nekk ci buumu jokkoo bi. Salaamaaleykum, allo.
Allo.
Waaw, ku baax, ñu ngi lay siyaar.
Ñooy sant, ñooy ziar bu baax a baax. Di rafetlu seen jotaay.
Sëñ bi, dalal ak jàmm ci sa émission Li fi xew. Allo.
Allo.
Waa, yaa ngi sa biir émission Li fi xew. Baaxee ñu tur bi ak fi ngay wootee.
Allo.
Oui, ñu ngi lay dégg, yaa ngi ci émission bi, wax ñu sa tur ak fi ngay wootee.
Dafa mel ni dégg-dégg bi.
Allo.
Fall.
Wàcce kon na jéemaat rek daal di duggaat ci 189 05 53. Bu ko defee rek mu seq ak ñun waxtaanu tey jii. Li ci gën a fës di li nga xamante ne doye dal, mën naa ne doye dal wala soofantal wala oyofal gi nga xamante ni Sénégal oyofal nañ ko feebar bi. Waaw, parce que ku comme ni mu ko waxee nii, bëgg ay vues wala bëgg buzz bu taxee nga jël sa téléphone naan da ngay filmer sa bopp di ci wax yu kenn xamul, wala soit nga naan am na ak amul. Loolu ça ne se dit pas, loolu naaysul, rafetul. Yow loo xamante ni nee nañ la Chine am na plus de 3000 morts, pour ay mille, ñun bëriwunu. Chine populaire la, ñëpp xam ne bëri nañ. Ah, ñun bëriwunu. Bu 3000 ñaanama ko Yàlla, kon fu nu jëm? Kon gars yi
Te ñun Sénégal bëriwuñu. Booleeg sunu économie it demeewuñu noonu. Donc tey bu ñu bëggee sàggane li nga xamante te xam nga li ma si jaaxal, ku toon ni kilifa yi taxaw, président de la République taxaw, kilifa diine yi taxaw, mu am ay artistes yoo xamante ni tamit ñu taxaw joxe koppar yu bare pour dimbali nguur gi pour loolu jóge fi. Mais nit ñi di ko sàgganee, loolu c'est grave. C'est grave. Nit ñi nañu xoolaat seen bopp. Fi mu ne nii, Fall, façon vidéo bu nekk ngay gis ci net bi. Ku nekk ngi génn di wax, nit ñi da ngay xool nii xam ni ñii vraiment dañoo soofantal mbir mi daal. Dañ koo soofantal. Te nag jot na ñu xoolaat suñu bopp, jëlaat ay précautions.
Comme ni nga ko waxee rek, am na sax tey jii benn waay bu wax ci internet yi, di xam le ni Afrique moom na xaar le pire, na xaar loo xamante ni lu garaaw la daal, parce que lii nii di raam ci ñag bi la jëm. Te bu fa àggee nanu nu lijjanteeg nan ko fexee génneeg fu nu koy génnee, fu nu koy lijjantee.
Bu ñëpp feebaree, kan moo ñu faj?
Waaw kay.
Kan moo lay faj?
Ah, boo ko dee doye dal ak di ko ñàkk gëm, ba mbir mi dal la, nga dugg ci kër, six personnes dëkk fa. Ah, nga wàll yow, xoola, imaginer affaire bi dal la, nga dugg ci kër, six personnes dëkk fa, nga ñëw nuyu koŋ-koŋ, fëgg, ñu tijjil la, que la njëkk a kii.
Nga wàll ko.
Nga nuyu ko. Imaginer kooku wëlbatiku dem, añ jot mu raxasu, ah, ña ca des ñëw raxasu, wala bu raxasuwut sax mu dem téye potu ndaa ba ngir naan, ña ca des ñëw dem ñëw téye potu ndaan ba naan ca. Moo tax am na genn benn waaye ni bu ni ma benn góor gu baax gu ni ma plus de 10 ans ngi nii yoo xamante ni man bokkuma sax li nga xamante ni mooy ndox. Man biteel bu ma dajjulul sama bopp du ma ko naan. Xam nga ne kooku bu ñëpp defee ni moom, mën naa ne corona bi mën na koo bañ a kor.
Loolu mooy précaution bu gën a wóor.
Waaw.
Mooy li ma wax rek, ndimbal na ca fekk loxoy borom. Wante moom bu fekkee ni mi ngi def noonu, te ñi nga xamante ni tamit dañoo nekk ak moom wala jege ko dañoo sàggan, dafay daal di compliqué. Bu ñu jógee ci kër yi, dañuy dem aussi ci hôpitaux yi.
Xoolal Fara Diop li mu wax: 6513 morts dans le monde entier.
Déggal loolu, xam nga loolu yéeme na.
Monde entier.
Loolu yéeme na.
Ah.
Dañ ne nañ dem aussi ci hôpitaux yi aussi, hôpitaux yi tamit. Waaw, ñu jël ki nekk ci ligne bi, ñu dellusiwaat ci plateau bi.
Salaamaaleykum mbokk mi.
Maaleykum salaam.
Ku baax, ñu ngi lay siyaar.
Maa ngi delloo ziar baax, naka yi tey?
Alhamdulilah.
Bàyyi na ngi si jàmm.
Alhamdulilah.
Barikala, macha Allah, maa ngi leen di béggee bu baax.
Waa, dalal ci li fi xew.
Waaw, di jaajëfal ci liggéey bu mucc ayib bi ngeen di def.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, yëf yi am na solo, ñu ngi koy jottalee nii ba ñëpp di ci jot nii, lu am solo la. Lu baax la, waaye nag comme loolu sëñ boobu di wax rek. Soxna si, maanaam li ci comme li ci état bi def nii ak kilifa diine di ko ci def ba population bi maanaam ñàkk koo gëm ak yooyu noonu. Loolu yëpp xam nga rek dafa da suñuy njiit yi nga xam ne maanaam liñ tàmm di communication ak seen population yi te muy ñàkk te duñ ko gis, looloo koy waral.
Waaw.
Xam nga li loolu moo koy waral. Xam nga maanaam Ay njiit dañoo war di lu ñu wax rek mu nekk loo xam ne lu ñuy gis la wala lu ñu teg baaraam la. Waaye buñ tàmbalee seen population ba comme fii askan wi toll tey, nga xam ne booy wax ak nit sax mu ne waxi politicien, xam nga loolu catastrophe la ci dëkk.
Waaw, kéemaan la, wax nga dëgg de.
Loolu mooy waral lu mel nii, ndax fii sëñ bi, fii àdduna la, dara nekku fi daanaka lu jar ñuy nëbb ak lu jar ñuy kii nii. Lenn lu nekk lépp lu ñuy waxtaane la rek.
Waaw, wax nga dëgg de.
Waaw, kii nit ki moom, nit ki loo ko wax tey bu amul, bu subaa mu xam ko, day tax bu ëllëgee mu xeeb la rek, bu ëllëgee da lay moytandiku rek, loo wax mu bañ cee bàyyi xel.
Wax nga dëgg.
Loolu la, loolu dong ko waral. Waaye nag fi nekk nii moom, Sénégalais yi comme seen li ngeen ciy def nii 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 moom, ñëpp dem nañ ba comprendre ba xam ne moom yëf yi moom lu mat a moytu la, te nit ñaa ngi ciy maasé di moytandiku baax a baax.
Wallaay, wax nga dëgg, wax nga dëgg de.
Yéen a ngi ciy def liggéey bu mucc ayib, di gën a teg nit ñi ci yoon, di leen leeral ci yoon. Di ngeen ko def nii, yombal leen ko lool ba xabaar bi mën a agsi ci ñoom.
Ndeysaan.
Macha Allah, macha Allah, lii ngeen def nii lu am solo la, nga xam ne nekku leen ci def ay téléphones yoo xam ne crédit yu bëri la mooy jot, mooy tax ñu jot leen ak yooyu yëpp.
Déedéet, ndeysaan.
Ci lu ko yombal la, xam nga lii nga xam ne moom loo am ci crédit mënees na leen a jot.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, ni ngeen def nii lu am solo la, mais nekk def ay serveur vocal nga xam ne ay 5000 francs yooyu moo leen jot, te askan wi kii wuñ noonu. Lu am solo la, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Ñu ngi lay jaajëfee bu baax. Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la kontaanee sëñ bi, jaajëf.
Jërëjëf.
Waaw, dama doon ñëw si hôpitaux yi. Xam nga tey mën nga am sa malade.
Wax nga dëgg.
Mën nga am sa malade. Ñëw di ko seet si. Fekk na yow am nga maladie bi te yëgoo ko.
Waaw.
Nga dem seeti sa malade, ñi ngay dajeel ñëpp, dem ba ci malade bi ak ñi nga xamante ni ñoom ngay dajeel, nuyoonte bee kaf beeg rek, xam nga yooyu. Mën na dugg si hôpital. Yow yaa ngi faj, mais yi ngay faj du am sens parce que am na ñeneen ñoo xam ñu ngi dugg di andiwaat Donc hôpitaux yi tam
Waaw, wax nga xam nga loolu war nañ ci wax. Xam nga Sénégal dafa Comme par exemple
hôpitaux yi nañ si bàyyi xel. Xaw ma nag ban précaution lañ war a jël ci hôpitaux yi pour que ñiy dugg tamit ñu leen di xool.
Visite yi. Wax nga dëgg.
Xaw ma nag nuñ koy lijjantee, waaye loolu daal bu fekkee nguur gaak ñuy dégg, nañ ci bàyyi xel bu baax, parce que di faj ba pare wëlbatiku di amaat ay malade nag, loolu amul sens.
Musiba la, musiba la. Xam nga Sénégal danoo tàmm boo woppee ne ci hôpital, ku la seet si wut boo génnee mere.
Mere nga ko, mu ngi noonu.
Yaa ngi dégg? Bu sa bëñ dee metti sax, nga ne sa kër, ku la gisul bu la seet si wut boo génnee meram.
Dëgg la.
Xam nga li ma la wax? Maanaam doon na loo xamante ni lu ñuy dund la, yàgg na ñu koy dundaale. Mais lu nu mën di dund ak lu mën a doon, ah, bi këf gi ñëwee, Covid mii bi mu ñëwee, lépp dañ ko war a jël teg ko ci suuf.
Dëgg la.
Lu mu baax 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 baax, ah, lu mu mën di doon, bala nga ko am da nga koo fekke, da nga koo tal, da ngaa wér.
Dëgg la.
Soog koo mën a def normal. Kon mbir mi segam ñëw na, yooyu yëpp laa la wax.
Na nit ñi compréhensive.
Nan ko teg ci suuf, comprendre, xam ni situation ko laaj. Lu situation bi laaj ñu def ko. Yaa ngi dégg? Am na genn benn
Mais hôpitaux yi Fall, C'est important de, nañ ci bàyyi xel de.
kilifa. Yii Wax nga dëgg doom.
Li may wax c'est important.
Maa ngi la naan doom sax, wax nga dëgg. Hôpitaux yi war nañ cee xoolaat bu baax a baax a baax. Ñiy dugg ak ñiy génn. Man daal leen laa ci ànd ci loolu. Muy chaque malade benn benn surveillant, maanaam kenn nit ka muy àndal.
Waaye kenn nit ba muy àndal sax, yow it war nañ koo xool.
Maanaam kenn kooka.
Lu waay mën a def pour jël précaution.
Kenn ka dudul génn.
Maanaam y a pas de demi mesure.
Waaw, waaye imagineel kenn ka génn.
Mu ngi noonu.
Ah, wala mu dem jëli añ. En cours de route ba muy jëli añ dem këram. Ba mu demee këram ci yoon wi, affaire yi kor mbir mi kor ko. Mu jël Jakarta, rey na borom Jakarta ba. Wala mu jël taxi, rey na borom taxi ba. Bu ëgsee indi añ bi.
Vigile ba ne ci buntu ba.
Rayaale na ko. Ah, ndax xanaa lu mu dee dee dina wax ak moom maa fi jóge léegi. Te Sénégalais bu lay wax loo xamante da ciy bëgg nga dimbali ko ci, du la sori.
Du la sori, da lay jege.
Ah, maa fi jóge léegi nangam ak nangam ngir jigale de telle sorte que wax la liñ lay bëgg a wax, mel ni ku lay mocc te wax 2 mètres lan wax.
Dëgg la.
Wutal sa voix bu baax. Booy wax ak nit ku sori ko, wax ko li nga koy wax.
Mooy dëgg.
Yaa ngi dégg?
Mooy dëgg.
Mais imaginez borom taxi ba wëlbati ko yëpp keneen ci taxi am, kooku du ko rey. Imaginez borom Jakarta bi wëlbatiku yëpp keneen ci Jakarta ba, du rey ka mu ca yëpp.
Mooy dëgg.
Kooka noona, kooka noona, kooka noona. Te bi billaahi, ah, mbir mi, yaa ngi dégg? Bu nu wattuwut. Bu nu wattuwut laa la wax. Dina dugg ci benn famille, ramasser ña ca waa famille ba yëpp, te kon musiba am. Moo tax fi mu toll nii daal, li solution bi mooy lieu de rencontre yi. Lieu bu mu ci mën ni doon. Nan ko ni ràpp. Am na mayga yi ba léegi tëjagun leen, te loolu war nañ cee wax. Buñ tëjee boîte de nuit, war nañoo tëj mayga. Tëj yenn restaurant yi.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Tëj yenn garage yi. Yaa ngi dégg? Marché yi ñu.